Di rafetlu itam liggéeyu waa Bichri TV, ndax bari na liggéey yu ngeen def yoo xam ne ci yoon wi toujours danaa ko seetaan. Tey liggéey bi day rafet, tege ci yoon moom war a tege. Kon nag yal na leen Yàlla gën a jàppale ba àdduna bépp di leen seetaan, ñu koy wax ci anglais, di ko wax ci français, di ko wax ci arabe. Te lu mën a nekk la, ndax France 24 bi mu juddoog léegi yàggut. Nit ki li muy bëgg na mu koy amee mooy fa volonté am toll. Te li ñuy wax léegi ci li ma doon wax léegi ci lislaam, lislaam bari na lu manqué loo xam ne communication, manqué communication moo ko teg. Ndax ñi yor communication yi yu baax yi dañuy xeex lislaam, te ñoom la nit ñi déglu. Booy seetaan télé yi ngay seetaan yëpp, yi ci ëpp solo ñi ko moom du ñuy jullit, te jullit yi am nañ mooy mën a def lu ñu bëgg. Noonu ko jullit yi amee yoonu murid bi, noonu la amee mooy mën a def lu ñu bëggal seen bopp. Li ci des rek mooy teg ko ci yoon wañ ko war a teg. Kon yéen yal na leen Yàlla jàpp, ngeen gën a góorgóorlu baax. Message yi suy jàll te mel na mu war a mel, message Serigne Touba, te message Serigne Touba mooy lislaam. Nay jàll tey mel na mu war a mel, tege ci lislaam, tege ci yar, tege ci teggin. Loolu rek moo am solo ci liggéey bi. Jërë ngeen jëf, ñu ngi leen sant bu baax, di leen gërëm.